Joué naa ak Waaju Baax. Vraiment Waaju Baax moom xam na sama valeur, xam na sama gëdd. Ñii ñëpp xam nañ ko sax, mais moom day def chaque année bu koor gi jotee day bëgg a liggéey ak man, di ci duyoo ak man, ma nekk ci série bi magam. Xëy na it ñeneen ñi dan maa sentirut, buñ ma sentiroon woo ma, waaye man je suis naame conscient ne li may def mën naa ko te àddunaa ma bëgg.
Salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne toog di saytaan suñu chaîne yi mag yi nga xam ne nee naa la lii dëgg rek lañ leen di tegal ci table bi, waaye li nga xam ne moom ngeen bëgg di gis chaque jour ndaanaan kuli fadri nii fii ci màggal Touba bi. Tey nag ñu daal daje ki nga xam ne rek kenn dootu ko présenté ci biir réew mi, waaye kenn dootu ko présenté ci bitim réew mi, maman Aïssa Samb, ah nga xam ne rek artiste comédienne la. Nee naa la ba mu nekkee ci yoon ba léegi yàgg na. Maman, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la Absa, maa ngi lay fay. Yow Yàlla daa dogal sama goro nga, ndax maa jur sa jëkkër, ndax maa ki jur sa jëkkër, suñ ñaari maam bokk ndey ak baay. May nuyu nag waa àdduna bépp, di ziar kullu kuy taalibe Serigne Touba, kullu kuy taalibe maam Cheikh Rafal, di ziar waa Thiénaba, waa Ndiassane, waa Tiwaawoon, bàyyiwuma kenn, di ziar ñëpp, Mbàkke Mbàkke yëpp maa ngi leen di ziar, di leen bëggee. Képp ku bokk ci Serigne Touba takk ci moom, ziar naa la, ñëw naa ba ci say tànk maraam. Maa ngi ziar itam waa kër maam Cheikh Rafal, bàyyiwuma kenn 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 kenn, di ziar ñëpp ñëpp. Képp ku dikkoon ci màggal gi rek, yàlla na la Yàlla may yoolu màggal, ndax ñun amuñu ku dul Serigne Touba, ndax diggante Mbàkke ak Touba lañ dëkk.
Macha Allah, diggante Mbàkke ak Touba ngeen dëkk, mais tey ren màggal Touba, ku wax màggal Touba xam ni chaque année day am yokkute. Ren nan nga gisee màggal bi, Maman Aïcha?
Waaw, màggal gi nag ni ma ko gisee woon rek, ni ma ko gisee doon gisee rek laa ko gisee, ndax nee nañ Serigne Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam rek lay dem. Màggal gi au fur et à mesure màggal di ñëw day gën a yokku, te boo seetloo màggal gi Serigne Touba da koo defar, ndax ku nekk xam ne ni sunu dëkk bi ni muy doxe temps yi neexut, metti na, waaye yaakaar naa ne képp ku jóg rek di màggal si ak ni jamono ji naqaree rek, kontaan nga kontaan goo xam ne dafa mel ni jamono ji mu sa neex, dafa mel ni ay milliards nga yóbbaan, ndax Serigne Touba kenn la rek. Ku jóg ne Serigne Touba rek, wax dëgg Yàlla sa lépp day yomb, ndax nee naa la julli gi ci géej gi, màggal gu mag gi fay na ko. Ba muy daw tund Jeewal di dem maa yombe nu koy jëtti guddi Ndakaaru, àndutoon ak kenn, kenn fekkewu ko woon, ak résidence surveillée ban ko def njaareem, kenn fekkewu ko woon. Moo ànd ak jom ak fulla, gëm Yàlla, gëm Seydina Mohamed ba yegg si fii tey. Kon bu màggalam gi dikkee nii, ñëpp lay bàddil. Serigne Touba kenn du ànd ak moom di dellu gannaaw. Vraiment màggal gi neex na lool, bernde yi bari na, vraiment nit ñi solu nan, lekk nan, naan nan, xaalis am na, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, kooku Ahmadou Borom Jaami, nee naa la saa su wootee nii rek lay mën a mel. Waaye ku ne Maman Aïcha wax artiste comédienne. Maman Aïcha nga nekk leader ci li ngay def. Maman Aïcha nga nekk ci théâtre yoo xam ne kenn dootul naatable sa talent. Maman Aïcha ci kanamu écran bi, Maman Aïcha, série yu bëri dañ la cee war di gis, lan moo tax gis ñu ci yenn série yi?
Waaw, soxna Absa, nit ki mënut a jël lu dul wërsëgam. Joué naa dina ma neex, cartonné ko, joué naa ci Adja, cartonné ko, joué naa ak Waaju Baax. Vraiment Waaju Baax moom xam na sama valeur, xam na sama gëdd. Ñii ñëpp xam nañ ko sax, mais moom day def chaque année bu koor gi jotee day bëgg a liggéey ak man, di ci duyoo ak man, ma nekk ci série bi magam. Xëy na it ñeneen ñi dan maa sentirut, buñ ma sentiroon woo ma, waaye man je suis naame conscient ne li may def mën naa ko te àddunaa ma bëgg. Ca suba ba léegi maa ngi dox, 3 heures laa jóge fi ma doon dem di dox di ñëw fii tey ji kër Tutu Astu gi di ñëwaat, jóge sunu kër Mbàkke, mais mënumaa yegg si ndax ay nit kaa ñu photo wu mama Aïcha ba ci taximan bi ma yóbbu sànq, daf ne ma may ma vidéo, du yow doo ma fay dara. Kon man ba tey mi ngi mel ni maa ngi joué, te Yàlla boole na ma ak jigéen ju baax ju ma jox cër, ju ma respecté, joo xam ne wax dëgg Yàlla man naa ne dafa dalal samam xel daal, ba bu ma joué baax na, bu ma joué wul baax na, wax dëgg fa Yàlla. Te lu dëgg li ma naan l'habitude c'est un second nature, jikko du ganayaan. Mi ngi may toppatoo, mi ngi may jàppale, lépp lu ma naqari woon ci aar mi ngi taxaw di ma ko fayal, wax dëgg fa Yàlla, muy Tutu Assu.
Balaa nga ñëw ci Tutu Assu, damay resté si li nga xam ne rek mooy wàllum théâtre bi, parce que sa biir wax damaa dégg nga ni ba Waaju Baax xaw ma soxla na ma. Ba tey mi ngi may nawloo. Mu mel dafa am ñu la nawloowul. Tey maison ne maison de production Sénégal, doo ci génnee ñoom Evet Prod, doo ci génnee ñoom Marodi, yeneen ak yeneen, ay Xaar Média, ñuy def ay production yu mag yoo xam ni man damay demander la question: lan moo tax Maman Aïssa doo ko gis si yenn yi? Ku ci mel ni Bété Bété, ay ancien lañ jël, ay xale yu bees boole leen ci benn film.
Mais Maman Aïssa, est-ce que yow nekk ñu di la contacter, yow yaa am sa li ngay laaj dafa cher wala?
Non, laajuma lu cher. Man lu ma waay jox ma dem. Alal taxul may jouer. Xam nga lu tax may jouer? Ñi ma ci gis bëggal ma ci seen bopp, di ma teral te tegul ma bët, ma di leen bégal. Yëkkati naa sax ku feebar. Absa tey nii producteur mën naa toog sentir ma amul sama numéro téléphone, woo benn nit ne ko man de bëggoon naa numéro Mama Aïcha nii wala nangam, mu ne ko bu ko jël, dafa tàng xol, dafa naqari deret. Te sama tàng xol ak sama naq deret su ko séqut ak man doo ko xam. Nitu dëgg laa koo xam ne nii laa def laay fan daa rek anglais laa, nii laa def. Ku munta def ak man ku ne, barke Serigne Touba Mbacke, war ngaa mën a seetaan sa bopp. Dëgg nag fu ma fekk fa la may bàyyi. Sénégal nag boo dee wax katu dëgg ñu naan dafa naqari deret, dafa pànk, dafa bari problème, ndax ñemewuñu dëgg. Nee naa leen dëgg escalier la, fen ascenseur la. Ascenseur day paan te escalier du paan. Bu kër gi màbboon sax di nga am foo jafandu ci weñ yi sax ba yéeg ci kaw.
Est-ce que li nga wax nii léegi amul dafa am ay soxorante? Parce que bu la nit woowee laaj la numéro Maman Aïcha, Maman Aïcha am na talent, est-ce que du kon seen milieu bi dafa am ay gasante tànk, ay gorante tànk?
Waaye yow loolu diggéey guddi la fanaan. Man ñu bari dan may bëgg a jox woo di laaj sama numéro, ñuy dof dof lu bañ leen ko jox, wala ñu naan leen dafa bari histoire, dafa naqari deret. Te bariwuma histoire, naqariwuma deret, nitu dëgg laa. Fu ma fekk dëgg fa laa koy wax. Soo dee naa féq nag doo ma bëgg. Soo dee naa féq buñ ma la waxee danga naan noonoo nii wala naa. Am na ñoo xam ne tey ci aar bi def nañ ma jëfin joo xam ne maa ngi ci ne patt toog lem ba mu rew ma toog ci. Nit ki nag loo xam ne rek du wërsëgam du ko lekk mukk ci àdduna. Ku ma woo baax na, ku ma woowut baax na. Du maa ngi nii demal, maa ngi demal émission, maa ngi demal émission boo xam ne benn nu mu tuddati, benn programme boo xam ne maa ngi ci war a dem France le 26, ñu ca Villeneuve la Garenne, le 26 septembre. Kon xam nga buñ la xañee lii, Yàlla ubbi la li ci des. Barki démb fii laa toog, waaju baax woo ma, boole ma ak ñoo xam ne tey jii wax dëgg Yàlla lu mu gàtt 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 dinaa ci am ci ñoom dara, ma fàtte ko sama bunt. Dan lay yàqal, dafa am yàqalante gore tànk. Sénégal buñ la suulut ci armeel yi ñi ngi lay xalima. Buñ demut ca soose ba, dem nañ ca pël ba, wala ñu dem ca séeréer ba ne ko yàqal ma nit. Waaye fa Yàllay defare yàq yëggu fa. Doomu aadama boo gis am na lu ko Yàlla moo ñaale. Li may wax à chaque fois, nit ki dina toog du am alal, du am dara, du am dara, du am dara, nga xëy suba tooñ ko. Bul tooñ, xamoo lu ko Yàlla moo ñaale. Mën ngaa génn léegi am lu la naqari, ñu naan ay waay yow fii la romoon, fekk da ngaa tàngal xolu doomu aadama wala da ngaa def doomu aadama lu ko naqari. Nan bàyyi yàqante bi, nan bàyyi waxante lu ñaaw ak di jiiñ nit loo xam ne yëgul tinul, bokkul sax ci boobu gaam. Àllaaxira nag wax fa dëgg Yàlla, bu leen foog ne day dem day continuer nii, àdduna day continuer de, àdduna yàgg-yàgg dina tukki, ndax Yàlla wax na ko ci Alxuraan, bés penc dina ñëw. Nan xoolaat li ñuy def suñ digganteeg doomu aadama yi, xoolaat li ñuy wax suñ digganteeg doomu aadama yi.
Yàkkante bi dafa mel ni cee bëri, waaye Maman Aïssa ku ko xam-xam ne ndaanaan la. Waaye Maman Aïssa, ñi nga créé, man ma fekkee ci benn jour ñëw nga fekk ànd ak benn xale bu jigéen boo xam ne danga ni dafa bëgg théâtre rek te Yàlla moo tax. Nga jàpp loxoom yóbbu ko. Tey kooku noonu vedette la ci li muy def. Est-ce que ñooñu reconnaissante lañ?
Bon, reconnaissante wu léegi xam nga lu ma la bëgg a xamal. Fii séq naa fekk nit lu ne ci àdduna, mais barke Serigne Touba li tax ma siguñu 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 rek ne Tutu Astou la. Elle est reconnaissante.
Macha Allah.
Tutu sonnut bi ma koy xam, ñàkkut bi ma koy xam, futiwut bi ma koy xam. Tutu jamono jooju sax la gën a jonga ma ko tey. Yàlla boole nu ma bëggal ko sama bopp, mu sincère trop. Mooy li ma la wax léegi ne l'habitude c'est seconde nature, jikko du ganeyaan. Ñi ngi bëgg a yàgg, musuma def lu ma naqari, musuma koo def lu ko naqari, musta am. Tutu bu énervé sax ma xam ne kii dafa énervé, su ma ñëwee wax dëgg Yàlla duma ko gis ci moom.
Voilà, comme ni ñuy wax rek, fi nga daanelee foofu laa yëkkati waatee. Yaa ngi wax Tutu Astou, ku ne Tutu Astou nag jamono ji teg na tànk ci li nga xam ne rek mooy ci li muy def, muy wàllum jaay diw bi. Teg na tànk ci li nga xam ne jamono ji xale yi jaay diw xew nañ lool ci réew mi, xale TikTok yi xew nañ lool ci réew mi, te kenn du la xale TikTok te doo ci boole ki nga xam ne rek mooy Tutu Astou. Ñu fekk la biir këram tey fii ci màggal Touba bi, ñu ñëw gis bu tabax fii villa boo xam ne kenn kenn macha Allah ëpp na. Ba pare tey réew mi yëpp a nga ko tuddee pale Tutu Astou. Yow mi nga xam ne yaay ci Tutu Astou, ñu bëgg nga wax ñu tuut ci Tutu.
Kër gi ban ko jëndee la ma ne am nañ kër Touba sama wetu kër goro.
Jëkkëram nekk góor gu baax. Ni Tutu nekk sama doom, noonu la Mouhamed Diop nekk sama doom. Su ma waxee daf naan ñun sunu yaay nga. Mu ñëw nag, dama koy gërëm njaga mi ci ñu mataar mi ci kokki. Mu ñëw fekk Tutu toog woddu ne dégg ni soow ma way taxawaalu demu dikkut. Te nag maa ngi lay wax leen, ndeyam Mbàkke Mbàkke la, Seexanta borom gaawaanay maamam. Du ñoom du ñu takk jabar joo xam ne du leen jural doom ju baax. Tànneef la ñuy takk. Tutu mbaa Yàlla la, askan wu mu tàbbi ñooñu texe. Mouhamed itam mbaa Yàlla la, askan wu mu tàbbi ñooñu texe. Kër gi 600 mètres carrés la.
Kër gi ci Touba.
Kër gi ci Touba 600 mètres carrés la. Te kër gi tabax nañ ko tabax boo xam ne boo duggee ci biir ci ngay xam lan mooy tabax bi. R+3 la. Ba tey mi ngi dem, yëggagul, yëggagul, yëggagul. Chantier la de, chantier la nekk ni ngeen koy gis noonu naan pale la. Ba tey chantier la, yëggagul. Barki démb dafa taxaw daal dina gan yi bari nan, néeg yi doy nan, waaye damaa bëgg bu déwénee ku nekk ak sab néeg. Daal di woo entrepreneur bi ci sama fi ma toog, di ko wax ne ko quatrième bi, troisième bi nan ko yeggale ak quatrième bi, ñu defaral ko gan yi. Bu déwénee ku nekk boo ñëwee nekk ci sam néeg. Tutu jëkkëram daf koo dooleel, te Tutu dafa ñor tàbbi ngësam indiwu ko. Absa, Tutu dafa ñor tàbbi ngësam indiwu ko. Tutu jëkkëram da ko fekk mu takk ndiggam di liggéey, mu gën koo dooleel. Te Sénégalais yi, li ma leen bëgg a wax, jëkkëri Tutu milliardaire la. Li ngeen ci xamut, Tutu bu toogoon, ma wax leen ko tey, bu toogoon bàyyi building beeg lépp jaaya tut jëkkëram.